Nan la gis nañ li ne ci ginnaawam ak fi mu jaar.
Waaw. Fulla ak fayda ko mën a may ndam. Na def fulla, def fayda. Am na nu mu doon bëree, ma ko ciy critiqué.
Waaw.
Mooy danaa ñëw songu adversaire am ak yooyu.
Waaw.
Bis yooyu du bis boobu, tey mooy bis boobu.
Ah mais Modou, yow da ngaa waroog ñu bari.
Tey mooy bis bi mu war a indi. Waaw, tey mooy bis bi mu war a ñëw imposer li mu am.
Ok.
Bëreeg Jokal nank dox ci kawam.
Waaw.
Ak xel.
Waaw.
Bëreeg moom, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Kon gars yi conseil mu taxaw.
Non, ku ko conseillé mu taxaw, bu ñàkkee yàmbam laa ko yàgg ko ñàkkloo. Parce que nit ak jikkoom bi ma ko seetaanee xool ba xam ne jikkoom moom mooy demkat la.
Waaw.
Mais na dem ak xel.
Waaw.
Na toog, na songu Jokal, mais na ko songu xel.
Ak xel.
Xool nu mu koy songee, ñëw dugg ci biir, xeex ak moom, bëree ak moom, am ci ndam.
Waaw. Waaw.
Mais Jokal aussi du n'importe qui.
Waaw.
Fatick la dëkk, bàyyi ko ressortissant bu Fatick ba pare soo ko ñëw fii. Te bi mu fi ñëwee dalul ci n'importe qui, ci Kéba Kanté la nekk, te Kéba nitu làmb la. Te Kéba boo ko xamee dëgg xam ne am na ay secret, xam na ay secret ci làmb, te làmb daa am ay secret. Kon Jokal moom duñ ko amuñu luñ ko wax.
Waaw.
Xam nañ ni ndaanaan la, ñi muy àndal ay ndaanaan lañu. Te bis bi moom xam na fi mu ko mën a yóbbu bu si amee ndam. Moo tax combat la bu am solo, ñu leen di ñaanal ñoom ñaar que le meilleur gagne.
5 mai, Eumeu Sène.
Dimanche dugal ko ci dimanche. Combat Alioune Seye ak Coens.
Alioune Seye Coens démb moom def nañ jàkkaarloo bi.
Waaw.
Di nga gis combat bu neex, di nga gis combat bu am solo, di nga gis combat boo xamante ne nii dina am bëre, dina am xeex.
Waaw. Waaw.
Parce que ñaar ñi ñu boole ay technicien lañu. Alioune Seye boo ko waxee Géejawaay ñëpp d'accord nañu ne gisuñu ko fa dàq bëre.
Déedéet.
Coens booy gis nga ko Bargny la dëkk di lébu. Waaye Lamsaar la ñëw bokk ci xale yi gën a dangereux ci làmb. Gis nga keroog diggam ak Lac Rose ak yeneen ak yeneen i combat. Moo tax combat la boo xamante ne nii bu ma doon Coens dinaa xeexloo Alioune Seye ba mu foog ni damay xeex ma bëre.
Nax ko.
Waaw, du ma saxal xeex ba.
Ñu ne Alioune Seye dàq xeex, d'accord.
Fuuf du benn. Alioune Seye daa ko xeex Coens.
Ah, gis ko kon dina ñemee ñëw xeex.
Waaw, xeexkat.
Waaw.
Xam nga xeexkat da ngay mel ni kuy xeex ak moom te xeex ak moom, da ngay bëre seeg moom.
Waaw.
Mais da nga koy woo ci xeex bu dëggu.
Nga nax ko.
Tapha Gueye bëre na ak ay xeexkat yoo xam ne da lay appel.
Waaw. Da lay appel, waaw.
Appel taxaw sa kanam mu ësal la nga ne day xeex mu daw jàpp sa tànk.
Waaw. Dëgg la.
Wala ci xeex bu mu gëmul nga daw song ko mu jàpp sa tànk bëre ak yow.
Bu mu gëmul, waaw. Dëgg la.
Daan la jël bu rëy. Moo tax combat bu am solo la. Le 5 mai ñu war a dem ci Eumeu Sène ak
Waaw.
Ay boobu xam nga laa lay laaj, waaw.
Sa Thiès.
Waaw.
Muy combat boo xamante ne ñaari génération la. Eumeu Sène moo ko mag, moo ko magee lu bari sax.
Lu bari moom ak sax Balla Gaye.
Mag ko ba pare mag ko ci làmb.
Dëgg la.
Bëreeg ñu mu bëreewul. Am couronne roi des arènes, Sa Thiès amu ko. Kon Eumeu n'a rien à prouver ci combat bi. Sa Thiès a war a song, moo war a dem, moo war a bëre ci, moo war a daan.
Waaw. Mais loolu lépp bu ko yanoo, est-ce que du metti ci moom?
Mais Sa Thiès lan la mun a moytu ci Eumeu Sène?
Non, loolu lépp maanaam Sa Thiès Eumeu Sène day mel ni Siteu Papa Sow. Papa Sow amoon avantage yëpp.
Waaw.
Moom moo dàq bëree la ñu waxoon.
Waaw.
Moo mag la ñu waxoon. Dañ ne woon moo ëpp doole.
Waaw. Waaw.
Dañ ne woon moo ëpp expérience.
Waaw.
Yu bari atu yu bari moom lañ ko joxoon.
Waaw.
Mais bi ñu ñëwee ba ci géew bi, logique gu làmb wala logique gu sport moo doon Siteu wane exploit, def exploit.
Waaw. Way.
Et il l'a fait.
Waaw.
Léegi nag Sa Thiès devant Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène ko dàq bëree la ñu wax.
Waaw.
Moo ko ëpp expérience la ñu wax.
Waaw.
Doole de ñu ngi koy werante.
Waaw.
Eumeu Sène bëre na bisu Sa Thiès bëreewul.
Waaw.
Bëre na ak magu Sa Thiès ñaari yoon daan ko.
Waaw.
Léegi nag Sa Thiès a am pour ñëw dox ci kaw Eumeu Sène, mais ak xel.
Waaw.
Bëre ak Eumeu Sène, xeex ak moom, juumloo ko, daan ko. Parce que Sa Thiès bu daanee moo mën a ubbi lu bari ci làmb.
Ci la, dëgg la de.
Eumeu Sène moom bu daanee du def lu dul confirmer fi mu toog.
Waaw.
Eumeu mënul dépasser VIP.
Déedéet.
Parce que VIP amuñu lu ko dépassé.
Déedéet.
Te Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène day wane ni VIP la léegi.
Mais Modou, lan la mun a moytu ci Eumeu Sène? Mais song mi muy maye. Mu may ko Moussa Ndoye, may ko Zarko, may ko Sa Thiès moom song bi Sa Thiès, waaw, di def.
Erreur yi muy def.
Sa Thiès bu defee, waxuma la erreur,
Maye song.
Waaw.
dagitu erreur bu ko defee ñibbi.
Dëgg la de.
Dégguma Modou.
Moom ak Eumeu Sène bu ci defee dagitu erreur, dagitu erreur,
Waaw. Ñibbi.
moitié erreur bu ko Sa Thiès defee na waa cumi kaayam jël bagage yi ñibbi.
Mais noo gisee Eumeu Sène état de forme bi?
Toujours égal à lui-même, il est sérieux.
Waaw.
Moom bu combat amul sax day entraîné.
Dëgg la.
Aussi mu bokk ci mbër yi nga xamante ne xam na ni entraînement moo mën a yóbbu mbër fu sori. Parce que combat am ak Gris Bordeaux da ko wan ne entraînement rek mooy dëgg.
Dëgg la de.
Bi mu ci jógee ñu gis ko mu nekk un athlète.
Waaw.
Mosoo koo gis mu bëreeg Bombardier ba toll ni Bombardier.
Déedéet.
Te da koy daan.
Waaw.
Bëreewul ak Tapha Tine ba tolloog moom. Te da leen di indil jafe-jafe.
Waaw.
Moo tax Eumeu Sène bu ñuy wax physiquement ci moom dañuy wax sant Yàlla.
Waaw.
Moom physique am macha allah.
Modou, tontu woo ma.
Toujours égal à lui-même.
Lan la Sa Thiès mën a moytu ci Eumeu Sène?
Sa Thiès lu muy moytu ci Eumeu Sène mooy moom.
Waaw.
Mooy moytoo ëppal. Sa Thiès bu ëppalul, mu teey, mu dal, mu dem ci Eumeu Sène.
Waaw.
Wóolu naa ko ci kanamu mbër bu nekk.
Mais est-ce que ëppal boobu mooy forum?
Mais Eumeu Sène tamit, est-ce que mënul benn Sa Thiès, est-ce que mënul bénéficier wu ci rapidité bi ci kaw Eumeu Sène?
Sa Thiès am na, waaw, mën na rapidité, mën na bénéficier wu ci kaw Eumeu Sène. Sall dafa ne léegi ndax erreur u Sa Thiès, est-ce que du erreur yi mooy forum?
Waaw. Waaw.
Mais erreur yi bi mu ko defee ci Malick Niang, bi mu ko defee ci Boy Niang,
Waaw. Boy Niang, waay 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 waay.
kon bu ko defaatee daanu, parce que am na mbër yoo xam ils sont vigilants.
Waaw.
Léegi Malick Niang ak Boy Niang bokkuñu ak ñi doon bëree ak ñoom Sa Thiès, mooy boy yu ndaw yi. Xaw nañu am benn classe tuuti. Boy Niang mi ngi ci biir VIP bi muy bëree ak Sa Thiès sax du ñu woon ay VIP, mais expérience am ak calculam may na ko mu xool erreur u Sa Thiès ba daan ko.
Waaw. Ba daan ko ci.
Te Eumeu Sène am ak Boy Niang, bi Boy Niang di ñëw di bëre ak Sa Thiès, Eumeu Sène a ko yeb. Kon Sa Thiès waxuma la erreur, ma daggatu erreur bu ko defee daanu.
Déggal loolu.
Boy doomu raam nga yow.
Modou daw na. Modou daw na, presse baa ngoog.
Ndeysaan. Modou maa ngi noonu.
Medina ngoog.
Ñu rakk la, macha Allah, moom xam ngeen ko.
Medina ngoog.
Fadel Dakar Buzz dañ koo dàq te yorul micro.
Fadel a ngoog. Fadel a ngoog.
Léegi day some amatul
Fadel, nuyu
Kii moom
liggéey.
naa la.
Dakar du Buzz nan lañ koy dàqee? Doo wax lu rafet yow.
Aca aca aca
Kii rek moo tax mu bugg sa defet.
Somor la, amatul liggéey, dañ koo dàq léegi.
Kii moom Dakar Buzz.
Jàppale leen ko.
Somor la.
Gaaw site internet yi, Fadel dañ koo dàq, somor la, amatul liggéey léegi.
Non, yow lay wax instant.
Moom laay laaj kay, moom laay laaj, moom may laaj.
Kii daa bàyyi showbiz, kii daa bàyyi showbiz, ma ngi ci làmb léegi.
Ndeysaan, suñu waay la, mbokk yi, ni ngeen ko gisee.
100% découverte, kan moo ko mën a génnee si net?
Yéen a ngi en direct Dakar live ak site internet yëpp, Tapati Kewel ñëpp. Fadel, gis nga tey ñu ñëwaat ci làmb ju mag, noonu lañ koy waxee du ndax làmb ju mag la comme làmb yëpp. Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2, ki nga xam ne mooy Jokkel, nga xam ñaari mbër yëpp yàgg leen seetaan, tey nga del si gis leen.
Waaw, damaa yërëm ñaari mbër yi.
Ndeysaan.
Ndax li ma naan daanu
Waaw.
Ah, dugg na.
des ci làmb, daanu génn làmb. Ñu bëgg koog ñu bañ ko, looloo leen di dal.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Diggante Papa ak Jokal, daanu des ci làmb, daanu génn ci làmb.
Waaw.
Ku mel ni Papa nag mën naa daanu des ci làmb, ndax public bi koy topp ba tey ñu ngi koy topp, toppee wuñ ko ay victoire.
Waaw, ba tey dëgg la, waaw.
Boo déggee ba daanu génn ci làmb, ñi lay topp luñ la bëgg-bëgg, su fekkee dañuy xaar ndam seen bi indi woo ko rek, bu yàggee ñu toog, ndax wooy fayoo ci kenn te defet day wàññi mbëggeel ci mbër. Kon ñaari mbër dama leen a yërëm, yéenuma ci kenn defet te defet mënta ñàkk. Moo tax ma ne daanu des ci làmb, daanu génn làmb. Yàlla nañ mat si niil sax, Yàlla nañ mat si niil ndax ñoom ñaar ñi des ci làmb.
Ah, bu naa def ndax de dañ maa ngi koy wax sànq, day làmb ju métti ci ñoom ñaar.
Waaw, Yàlla nañu mat si niil daal, nañu mat si niil bara, Yàlla na mat si niil daal.
Waaw.
Wala bu demee bay sëgg rek courant coupé,
Ah, tey ñu bëri.
courant coupé rek ñu làmbati te làmb ji jeex ñu dëggat.
Mais loo leen di conseillé?
Ñoom amul loolu leen di conseil, mooy que ni kenn ku nekk yàgg nañ la ëmb indi la nga wax ba seen nopp fees, Yàlla ñëwal ci kàttoom nga daanu. Papa xamul li koy daan lan la, doole daa ñàkk jom, am na fit, am na jom, bërekat la, kon li koy daan kenn xamu ko. Jokkel ndaanaan la boo xam ne doole daa ñàkk jom, am na fit, mën naa bëre, mais doo xam li koy daan. Moo tax tey daanu des ci làmb, daanu génn làmb, Yàlla na mat si nii.
Jërëjëf Fadel, mais Fadel du la bàyyi. Ñu jëm le 1er mai, diggante Franc ak Bombardier. Franc Bombardier, ban analyse technique ngay def ci combat boobu, Franc Bombardier?
La première la Fadel.
Combat boobu moom bu nu farul waxee woon suñu bakkan, Franc mooy favori, moo ëpp doole, moo gën a nekk xale.
Waaw. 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 Franc mooy favori. Waaw. Ba dëgg la.
Ay moom mën ngaa téye ñaar.
Bu fekk làmb nag favori bu nu cee ñàkk.
Wala nga ko téye ko
Waaw.
Bombardier nag lii mu indi ci fan yi passé, bon, ak li Franc nekk xale bor bu daje moom day xaw a tiit,
teel.
Dëgg la.
ndax Bombardier boo koy sorteem bi passé, Tapha Tine daa daw jàppante sol ko am yëg blessure yëngu, làmb ja yem fa.
Waaw.
Tey wax dëgg Yàlla Franc xale la,
Mu bëreeg boo rëg-rëg, gis nga nu fa am.
mu bëri bu géew rek da koo dab daw féq ko dóor ko tànk mu jaaxal mu toog ci dënn bi.
Waaw. Dëgg la.
Kon doole bi ngi feeñ toujours.
Waaw.
Sport ki nekk xale mooy ëpp chance.
Dëgg la.
Moo tax làmb jooju bu ñu waxee bakkan farunu, Franc mooy favori.
Waaw. Mooy favori.
Du sax favori benn, favori 100%.
Aha.
Lenn kay mooy am, Bombardier daan na Franc mooy surprise, waaye Franc daan na Bombardier du surprise.
Waaw. Surprise. Dëgg la Fadel.
Le 5 mai.
Le 5 loolay làmb ji nag, ndax Eumeu Sène gis ngeen ko barki dem diggante ak Tapha Tine.
Aha.
Tapha Tine le géant de Baol ni mu toll, ku mën a dugg ci garde Tapha Tine touché ko ba mu yànq nga dóor ko mu dem ardo, loolu joma koy def.
Dëgg la.
Eumeu Sène bokk ci mbër yi gën a baax ci chaîne de vie, waaye day bëri xale boo xam ni ndax Eumeu Sène dana mën a dékku aliru Sa Thiès, waaye su fexee ba maîtriser aliru Sa Thiès, Sa Thiès làmbam yàqu na.
Waaw. Dëgg la.
Mais Eumeu Sène seytaane bi mu andil Tapha Tine, est-ce que Sa Thiès attan na ko?
Yaakaaru mu bëree noonu. Eumeu Sène li ma yaakaar te njot ko bu ñëwee day déglu Sa Thiès, ndax saa li muy bëree dafa xaw a arrangé Eumeu Sène, mooy ërtal mbër. Eumeu Sène mbër du ko dàq. Saa nag bari na ñu mu dàq la demal ci yow nga jaxasoo ba dootoo ko xalaat, ndax bëre Sa Thiès daa mel ne gaynde gu naaw sa kaw. Waaye Eumeu Sène damaa ragal mbër mu dàq Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène daa boole mbër, daa boole xeetu mbër yëpp téye.
Aha.
Kon ku jaar lambi joolaa, jaar lambi séeréer, daan dem ci àll bi, kooku daan bëre ñoo xam ne xamoo leen, lu mbër indi du la jaaxale.
Waaw.
Waaye aliru Sa Thiès ndax Eumeu dina ko jagal. Eumeu bu fexee ba maîtriser aliru Sa Thiès, Sa Thiès lambam yàqu.
Bu yàggee arrangement kan la?
Bu yàggee arrangement Eumeu Sène la.
Oh.
Saa mënta bëri ko maa bu yàgg.
Mais songu mi muy maye, may ko Zarko, may ko Moussa Ndoye, may ko Reug Reug, bàyyi nga dugg ci tànk yi ba jeex, mu doog a bëre, bu ko mayee Eumeu Sène.
Sa Thiès lu mu may Eumeu Sène lu mu tuut tuut, Eumeu mën na koo daan ba jégg ko.
Dégguma.
Saa lu mu may Eumeu Sène lu mu tuut tuut, Eumeu mën na koo daan ba jégg ko. Ndax mbër su fekkee ëppoo ko xam-xam te ëppoo ko doole ñaari yoon te mu dàq koo bëree, loo ko may loo juum mu utilisé ko.
Mais
Eumeu it na fexe ba saa ba mu daw dawal ngembam, ba dawal loxoom ci ngembam yegg ko fenn fi, ndax bu di seet ci wàllu doole saa moo ëpp doole, ma doole sport xale laa ndal. Waaye bari na erreur yi Sa Thiès di def daa ci génn, bu ko defee contre Eumeu Sène bëgguma lool de.
am na ay vidéo yuy daw di wane forme Tapha Tine, nit ñi dañaa yéemu, maa yéemu nga ci forme Tapha Tine.
État bu baax la, mi ngi athlète la, waaye day bëreeg mbër moo xam ne, waaye day bëreeg mbër moo xam ne da koo xam.
Wàññi.
Xam nga Balla dafa naqaree nat, te Balla Gaye mu ne ci forme bu entraîné am doole day naqaree calculé.
Waaw. Dëgg la.
Boo xoolee Balla Gaye yi mujj du woon Balla Gaye, Balla Gaye boobu baaxul woon, da doon ñëw pour négocier rek.
Ah. Baaxul woon. Ah.
Waaye Balla mu dem INSEP préparé ànd ak ay bokkam day xaw a naqaree maîtriser.
Dëgg la.
Tapha Tine nag mi ngi ci lancé boo xam ne xanaa nga nax ko daan ko, waaye gëmuma mbër ëpp ko doole ci làmb.
Jërëjëf.
Mu juum rek nga daan ko, waaye ëpp ko doole ci làmb.
Ah.
Balla mënta entraîné ba ëpp Tapha Tine doole, mën nga koo juum la loolu daan ko, waaye bu dee liggéey bu séedee ak doole noonu nit mën ko moo ëpp doole ci làmb ji, loolu dañ ko nangu.
Dëgg la. Waaw. Ah. Kon lamb ji moo si ëpp doole. Nañ ko nangu.
Ëpp doole nag, ëpp doole taxul ko mën fi nag, waaye nag bu dee doole, ah moo fi ëpp doole.
Aha. Ah.
Gis naa mu def xeetu entraînement yoo xam ne ko amul doole mënu ko.
Ah. Doomu doole mënu ko.
Ngay saljet lu mat 20 pono.
Dama ne la la ma gën a tiital mooy pono bon taal mu surux ca biir pono ba,
Wëndeeloo ak moom 20.
Aha.
loolu lan la. Waaye day bëreeg ndaa daan bokkoon tabala sa béy la Balla Gaye, bu amee doole ba jarga dalu amul lu mënta daan ci làmb.
Aha. Le lion de Guédiawaye, le fils de Double Less.
Ndaa naan la bu amee doole, ndax danañ ni doole ji mën a tëri Tapha Tine, waaye bu amee doole ji Tapha mën na am problème.
Ah. Jërëjëf.
Loolu mooy làmb ji. Yàlla na ngeen am jàmm.
Merci mon frère.